Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Le Soleil quotidien daal di dikk ak ñun nag si ab lettre bi nga xam ne kon nag président de la République Diomaye daal na koy jébbal président Assemblée nationale, di ab décret boo xam ni kon nag dañu fas yéene convoqué député yi alxamis bii 29 si weeru août atum 2024, lu soxal nag mbirum examen d'un projet de loi modifiant la constitution, waaye nag ngir supprimer nag li nga xam ne mooy HCCT ak CSE. Journal Le Soleil nañu gis nga député yi nag kon nag di ci ginnaaw ëllëg nag daañu amal nag ab session sa Assemblée nationale. Yoor yoor bi quotidien ne kon nag kaay ma wax la nag dëgg-dëgg bi nag lan moo xew sa Assemblée nationale. Nee na nag ab projet de loi boo xam ne la ko tax a jug nag mooy modifier constitution bi. Te si waxtu woowu nag la CSE di Conseil économique, social, environnemental ak HCCT, au Conseil des collectivités territoriales bi nga xam ni kon nag alxamis bii 29 hé si weer août bii la ñu fas yéene nag daal di suul, ma ne gas laa la wax, suul nga xam ni mooy CSE ak HCCT. Ko defee nag ñu mën a récupérer li nga xam ne mooy suñu 15 milliards. Waaw, lii mooy dëgg. Lii quotidien ne ko nag hé kaay nag ma wax la, gis nga projet de dissolution bu HCCT ak CSE, ali kalaj bi mooy ndax Assemblée nationale dina nag daal di topp ki nga xam ne mooy Diomaye? Ab laaj kott la nag, ndax député yi kon fi mu ne nii alxamis bii la ñeen woolu nag ngir ñu examiner li nga xam ne mooy projet de loi bi. Moon tey de waa Pastef amuñu sax ndeysaan li nga xam ne mooy ab majorité absolue. Léegi nag ali kalaj bi mooy ndax président Diomaye dina nag réussir ngir jàllale li nga xam ne mooy projet de loi bi? Lii tamit ab laaj la de. L'évidence yéene kaay ne loo si mënta dégg, jàppal ne su ma gaañ daal la ñuy annoncé nag li nga xam ne mooy suppression au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental. Kon nag jàpp leen ne Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo fi mu ne nii retraite moo leen di xeeñ de, ndax su ma gaañ fi mu ne nii lañ bëgg nag mooy rationaliser li nga xam ne mooy dépense publique yi, ndax ñoom jàpp nañ ne yii ay poste yoo xam ne la mën na la lekk kaay xaalis kottu nag. Loolu moo waral président Diomaye nag taxaw temm nag ngir dindi tey jëlee fi nag mu gën a gaawee li nga xam ne mooy HCCT ak CSE. Les Échos yéen a kaay ne ko nag ñoom député yi daal la ñeen di convoqué nag ab session extraordinaire sa diwaanu Assemblée nationale di ci ginnaaw ëllëg nag ci alxamis bii. Gis nga moom président Diomaye nag dafa bëgg a tas tasar na tey jëlee fi nag li nga xam ni mooy Conseil économique, social et environnemental ak au Conseil des collectivités territoriales. Lii nag moo tax député yi Benn Bokk Yaakaar yi daal di organiser wu nag, taxaw temm nag ngir waajal seen bopp. Journal bi du ñu xamal ne gis nga projet de loi, majorité parlementaire bi nag daañu ko rejeté de, du jàll de, lu leer laa la wax, ndax Pastef bi nga xam ni kon nag dañoo minoritaire sa Assemblée nationale dina soxla nag 99 députés, 99 sa ay député laa la wax, pour jàllale li nga xam ne mooy loi bi. Lii nag moo tax Abdou Mbow du njiitalu groupe parlementaire bu coalition Benn Bokk Yaakaar sa Assemblée nationale daal di convoqué nag député yëpp nag di ci tey jii mën na la 17 waxtu, 17 heures la de, ngir waajal nag li nga xam ne mooy plan de riposte bi. Kon nag su ma gaañi lii du yomb de. Journal bi nañu gis nga moon tey de àdduna wërngal këpp nag ñëpp a ngi doon xaar li nga xam ne mooy DPG bu premier ministre, waaye fu gaa yi fëlee fi mu ne nii dafa doy waar. Abdou Mbow ay kàddoom si Les Échos daan nay tontu nag ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, na ko yow Ousmane Sonko, gis nga sa arrogance ak sa manque de culture républicaine boo moytuwulee moo la nar a ñàkkaloo nag li nga xam ne mooy poste bi nga toog de. Waaye nag dinañu jàmmaaloo ak yéen entre góor ak góor, ndaxte li ngeen bëgg ci xoqatal réew mi, xoqatal nit ñi, tiital nit ñi, boo moytuwulee lii si yéen day mujjee de. Waa baax na rek. L'As quotidien na ko nag tas gi ñu nar a tas nag li nga xam ne mooy au Conseil des collectivités territoriales parce que Conseil économique, social et environnemental, yéeglekaay bi dañu xamal ni kon nag Diomaye daal nay piège nag ñi nga xam ne mooy Benn Bokk Yaakaar. Léegi nag coow li mooy il faut que nag ñoom Diomaye am nag lu toll nag ci 99 députés ngir modifier nag li nga xam ne mooy constitution bi. Waaye nag àlli kalaj bi mooy ñoom fi mu ne nii amuñu 99 députés nag, xaw ma nag ka lañ koy lijjantee nag ngir jàllale li nga xam ne mooy constitution bi de. Léegi nag bu gars yi refusé voté nag li nga xam ne mooy loi bi, ñoom opposition bi dinañu joxe nag beneen argument supplémentaire ñi nga xam ne mooy pouvoir. Xam nga nag te xam nga ne argument boobu mooy lan? Ngir tas li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Lii nag moo tax waa groupe parlementaire bu Benn Bokk Yaakaar kon fi mu ne nii di ki tey jii si talaata ji nag bu 17 heures jotee daañu convoqué nag ab réunion d'urgence ngir waajal nag ay plan de riposte. Vox Populi daal di ñoo xamal ni gis nga président de la République Diomaye kon fi mu ne nii dafa bëgg a tas nag li nga xam ne mooy HCCT ak CSE fii ak alxamis rek. Léegi nag il faut que nag moom mu daal di am nag trois cinquièmes si ay député pour jàllale li nga xam ne mooy réforme président de la République Diomaye. Yëglekaay bi dañu gis nga président du groupe parlementaire Benn Bokk Yaakaar Abdou Mbow nag daal nay convoqué ab benn réunion d'urgence si ay député am de fii ak ngoon nag. Yëglekaay bi di samp ab laaj na gis nga nag ban taxawaay la majorité parlementaire bii fas yéene am nag kon si réforme yi nga xam ne président Diomaye daal na koy jël. Abdou Mbow ay kàddoom si Vox Populi daal di taxaw temm nag jël position combat ngir xeexal ki nga xam ne.
Mooy Ousmane Sonko ak régime am bii na ko: hey Ousmane Sonko, say menace ak say kàddu yu xoqatal boo amee koo koy jëmale tee ko pour yow, ndax ñun fii kenn tiitu la, kenn ragalu la. Li la war mooy nga daal liggéeyal Sénégal, moo gën nag nga bàyyi tiital gi nga xam ne kon nag yaa ngi koy tiital askan wi. Dakar Presse Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci suppression bi nga xam ne kon fi na nii gars yi ñoo ko fër a jëlee HCCT ak CSE. Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag daal nay activé li nga xam ne mooy Assemblée nationale, ndax ab projet de modification de la constitution kon fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg nag mooy menu nag d'une session extraordinaire bi nga xam ni nag si la ñu convoqué député yi alxamis bii 29 ci weeru août bi nag. Te li ko tax a jóg nag mooy jëlee fi li nga xam ne mooy Haut Conseil des collectivités territoriales ak i Conseil économique, social et environnemental. Lii nag moo tax ñoom député Benn Bokk Yaakaar yi ndiki tey si ngoon 17 heures jotee nag la ñu fas yéene dajale seen biir ñoom député yi ngir xool ban riposte ak ban taxawaay la ñu war a am laataa alxamis. Ah, lii daal mooy dëgg de. Dëgg bi kay mooy Tribune yéene kaay daal la ñuy xamal ni gis nga affaire bu dox si diggante Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, coow li fayewagul de, ndax scandale bi nga xam ne kon moo am si diwaanu ONAS nag daal nay teeree sa diwaanu Assemblée nationale. Kon nag fi mu ne nii askan wi ñooy xaar dëgg bi nag ba xam fan la féetee nag, ndax lii république bi si boppam nag moo ko soxla. Yëgle kaay bi nañu léegi nag kaay ba xam benn affaire, gis nga si diggante ak ñaari Cheikh yi, ma ne la Cheikh Tidiane Dièye ak Cheikh Dieng, ñoom ñaar am na ku si waxul dëgg. Waaw, am na ku si kàcc. Lii Tribune yéene kaay moo ñu ko xamal. Moo tax nag fi mu ne nii gaa ñi dañoo war a leeral lépp nag lu leer te war a leer askan bi. Enquête Quotidien ak Walf Quotidien fi mu ne nii daal lañ ciy dikk. Enquête Quotidien daal di dikk ak ñun nag si législative yi nga xam ni kon nag fi mu ne nii yàggatul dara de. Yëgle kaay bi nag du ñu xamal ni taxawaay parti ba si coalition yi nag si niñ koy waajalee nag jëmale ko nag si future échéance yi. Lii moo tax nag Enquête Quotidien du ñu xamal ni ñoom waa APR kon fi mu ne nii am nañu défi nag bi nga xam ne waa ñi war nañ ko relever de. Ci waxtu woowu nag Ousmane Sonko moom it mu ngi taxaw temm nag ngir préparer waa Pastef ngir ñu waajal li nga xam ne mooy législative yi. Khalifa Ababacar Sall kon fi mu ne nii la muy envisager dëgg nag mooy dajalewaat nag Parti socialiste ak yeneen nouvelle alliance. Ku si nekk si ñoom nag fi mu ne nii ma ngay taxaw taxawaay bu dëgër ngir waaj li nga xam ne mooy élection législative yi. Walf Quotidien daal di dikk ak ñun nag ci législative anticipée yi nga xam ne kon fi mu ne nii parti politique yi ak grande alliance yi ku si nekk nag ma ngay defaru nag takk sa ndigg wàcc sur le terrain, waaye nag fi mu ne nii daal di dajale say mbooloo ngir waajal li nga xam ni kon nag mooy législative yi. Libération yéene kaay daal di dikk ak ñun nag ci conclusion yi nga xam ni kon ba tey moo daal di am nag ci ñaareelu meurtre bi nga xam ni moo am sa diwaanu Pikine Technopole te faat ki ñu faat Aziz Dabala ak Wali. Fi mu ne nii coow li ba tey ma ngay mel ni tulleeg man la. Yëgle kaay bi ñu xamal ni gis nga waa Division des investigations criminelles kon fi mu ne nii daal nañuy wax li nga xam ni moo am si yëf yi. Si noonu nag la ñu daal di génnee ab association de malfaiteurs bi nga xam ni kon nag juróom-ñaar si ay suspect, mën na la ñi nga xam ne jàpp nañ ni li faat Aziz Dabala ak Wali seen loxo génnu si. Yëgle kaay bi ñu xamal ni gis nga juróom benn si ñoom kon nag daal la ñeen di defeere nag ndiki tey jii si talaata ji laa la wax ne ci kanamu parquet bu Pikine Guédiawaye la ñeen di toppee nag mooy association de malfaiteurs, assassinat avec acte barbare, vol aggravé et complicité. Yëgle kaay bi nañu juróom-ñaareel bi si suspect fi mu ne nii dik mu ngi koy wër wër gu métti nag, mu ngay wuyoo si turu Fallou Diop. Te waa ji boo bëggee dégg dëgg kon fi mu ne nii ma ngay dàqanteeg nag ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Waa baax na rek buñ la jàppee ba bàyyi la di nga xam ne lépp dëgg la. Ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.